Chaque jour ak ay signes ma, chaque jour, chaque jour yu muy jël comme tey capricieux.
Capricieux laa am comme
Eh ben, je suis pas capricieux.
Oh, si, si, si.
Mais non, je suis pas capricieux, moi.
Si, si.
Mais non, je suis pas capricieux. Je fais juste de temps en temps mon petit rewantou, hein. C'est Mon petit rewantou, oui, un tout petit peu de rewantou.
comme ça.
Et en plus, après moi, hier, j'avais demandé à Khadignan de venir parce que je voulais juste la voir, mais elle m'a dit da nga leew, ma je viendrai pas dans ton émission.
T'as vu, c'est pas gentil.
Elle est méchante. Elle est méchante.
C'est pas gentil.
Voilà.
C'est pas gentil.
Elle est chiche, qu'elle est où?
Elle est méchante.
Mais mbokku téléspectateurs yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, damay utiliser samay tani. Démb nag Pape Cheikh Sàcc samay tani.
Am na mburu fii. Am nga mburu fii.
Fan?
Waaw, dem na, waaw, jël nga ko. Waaw, dem na. Yow doo dindi sa li pala bi du ko dee du.
Ñu ngi lay seetaan de.
Excited laa doon waxal naa la kii ba ñu génn yow temps booy. Donc Pape Cheikh moom moo sàcc samay tani, xëy nag jox ma tey nag ay mbiru boppam. Xaw ma nag ndax li tani mi wax dëgg la wala demain di nga ma indi samay tani.
Waaw, suba.
C'est sûr.
Non, ngoon sax mu indil la ko.
Indil ma ko waaye, s'il te plaît, damay bëgg di yëngal.
Ngoon naa ko indi ay 16 heures.
Ok, D'accord. Donc Sagittaire yi, ils sont nés le 22 novembre.
Oui, c'est moi.
À 20 décembre. Nee nañ nag déggoo bu baax, bu fekkee ne da nga nekk kenn koo xamante ne da nga am soxna, dinañ gis ni vraiment que déggoo bu baax dina am ci seen diggante. Donc ay projet yoo xamante ne vraiment da ngeen ci doon bëggoon réaliser projet yooyu yu mel ni tey dina sotti. Donc ñi nga xamante ne nag c'est des sagittaires mais ay célibataire, voilà, ay sagittaire célibataire, ñeneen nag ñu ngi leen di xamal ni que tey xamel bu bees dina am ci seen diggante. Dafa mel ni tey daal di ngeen dox tase kenn koo xamante ne rencontre bu bees lay doon, mais day ànd ak mbégte ak xéewal, te boo leen sàggane sax sëy mun na am ci biir. Donc tey daal koo leen gis daal, bu dee jigéen la, na ngeen maslaa defante, parce que ëllëg on ne sait jamais, mun na nekk sa soxna. Nee nañ waxtu fay aussi seeni bor jot na. Excited lépp rek nga fi nekkee, saa yoo toogee génne ay 2000 di wane, na nga fay sa bor yi nga am yëpp, parce que sinon mu nee nañu problème mun na am. Donc
Weer bu dee, weer bu dee, weer bu dee, juumul nag.
Ah, baax na.
Juumul nag, pour une fois juumul nag.
Donc par contre ñu ngi lay wax nag pour nga def un petit régime, parce que boo sàgganee daal ay tawat wala dara mun na la ci fekk.
Bor yi bari na.
Donc képp koo xamante ne sagittaire nga, tubaar fakàlla nga day ni Pape Cheikh, na nga wàññi bi, parce que sinon ca jàngoro mun na.
Non, moi, je suis petit, man
T'as juste un petit peu de ventre.
Gennu kese ga.
J'ai juste du bide.
Mais ça va, hein.
Donc ñu dem ci lion yi.
Ah oui, je maintiens la ligne, je maintiens la ligne.
Sérieux? Ah ok, donc les lions, ñoom ñu ngi juddu en 22 juillet dem ba le 22 août. Nee nañ nag bu fekkee ne ñoom dañuy marié, ñoom nag ñi ngi gis ni vraiment que jàmm wan na leen bopp. Ah, tani nee na jàmm wan na la bopp. Donc mi ngi wax aussi seen diggante aussi dina jeex bu fekkee da ngeen nekk célibataire. Na ngeen wéy aussi di waxtaan ak diisoo bu bare, comme ça jàmm dina bare ci seen biir yi couple et tout ça. Donc li leen mun a sonal par contre, nee nañ.
Seetal.
Ah ok.
Waaw, seetal, waaw, oh, baal ma ndeysaan, oh.
Dama bàyyi ma ficci.
Waaw, ay ca ficcil.
Waaw, voilà. Donc nee nañ nag ñoom ci seen wàllu liggéey, nee nañ nag mun nañ ànd ak li nga xamante ne moom moo di dal balaa ñuy jël benn décision boo xamante ne ci seen biir ëttu liggéeyukaay la. Ba pare buñ ko jëlee ëllëg mun na leen indi la quelques problèmes. Ñi ngi naan aussi nañ bàyyi xel bu baax ci seen njaboot. Xam naa liggéey bi day bare ba duñu gëstu tuuti seen ginnaaw, donc nañ bàyyi xel aussi vraiment ci seen njaboot. Bu fekkee nag ñoom dañu nekk ñi nga xamante ne dañu marié, ñi ngi leen naan nag nañ moytu kenn koo xamante ne dina leen war. Donc nañ sóoraale loolu, parce que mun na indi tas yaakaar ci seen diggante. Donc sinon daal jàmm ju sax dinañ ko yendoo. Par contre les capricornes, ils sont nés en 23 décembre ba le 19 janvier. Nee nañ nag ñi ngi naan boo leen di waajal tuxu, bu fekkee da ngeen doon yàgg doon wut kër et tout, dafa mel ni tey bés bu baax la pour yéen. Donc boo leen yàggoon wër, tey bu fekkee jóg ngeen di saytu tuuti, xam naa di ngeen gis kër goo xamante ne moom ngeen yàggoon bëgg am et tout. Donc mun ngeen ci dugg, parce que nekk na loo xamante ne tey dina baax ci yéen. Nee nañ nag coow bu mag aussi boo xamante ne amoon na seen biir kër, boo xamante ne daf leen toppoon, mu indi coow bu rëy, mel na ni que tey tani nee na dina saafarawu. Donc bu fekkee mun ngeen xëy génnee lu weex, dina ci baax, parce que jàmm ju sax daal gis nañ ko ci tey. Pape Cheikh.
Ce sera tout.
Pare naa ficci.
Ndeysaan, ficci nga ko de. Yow day loo ci xamul, yaa ngi ñuy gaañ, yaa ngi may rey, yaa ngi may ti xamala, yaa ngi may lii lii.
Ngali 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 ngali.
Parce que tey boobu laa yeewoo ah.
Sangu naan yaa ngi may gaañ,
Di ko feel, di ko dund
Moom nag sangoom yëpp wokkatu la.
yaa ngi may rey, yaa ngi may lii nga lii nga lii.
moo ma ëpp doole.
C'est une belle chanson ah, way boo xamante ni da ngay jékki-jékki mu ñëw sa bopp quoi, parce que refrain bi dafa neex. Et puis le gars, il a un style, franchement, écoute, bu ñu neex quoi, dafa ñëw génnee feneen ah. Écoutez sa voix, musique bi itam boo ko feccee dafay baax. Ñun on va danser un tout petit peu en attendant notre coach.
Maam Gaynde Njaay.
Yes.
Ay waay, bu ko yóbbu waay. J'adore.
Te moom xoolal, yëgul, tinul, xamul, faalewul, maa ngi tuskare.
Je te jure, moi j'adore ce style de voix là.
Il a une belle voix. Hop.
Yeah.
Nelawatuma ba yendoor, sama fit dalatul te muy dëgg.
Eva.
Somnifère yaa ngi may rey.
Oh, je suis amoureuse là.
Yes. Ah.
Taluma liggéey, maa ngi tip seeri plané di weere.
Yes.
Man dey comprendre ma.
Hop, hop.
Yeah.
Boy yow yaa ngi may kekkantoo di kokkoli di mbale di ñaawa.
Voilà.
Hey boy, yow da nga reer.
Allez, on va danser. Comme ñëwul.
Te moom xoolal, yëgul, tinul, xamul, faalewul, maa ngi tuskare.
Yeah. Oh.
Yaa ngi may gaañ, yaa ngi may lor, yaa ngi may dofloo, yaa ngi may rey, yaa ngi may lingali ngali ngali ngali.
Hop. Hop.
Oh, maa ngi tuskare.
Eh, jëlal baatkat bu mag bi.
Yaa ngi may gaañ, yaa ngi may lor,
Hop.
Eh.
Yàlla.
yaa ngi may dofloo, yaa ngi may rey, yaa ngi may lingali ngali ngali
Yow jëlal li fecc màgget.
Kay
ngali. Oh boy, da nga reer.
hop, hop. Waaw, lii mooy gym bi.
Man de maa ngi dof di dofa dofa dof di dofa dofa dof ba daal di tempele.
Lii de moo gën a grave kuuru coach kuuru exercice fitness.
Sama copain yéen loo lañ may woowe, di ma kaañoo, di ma mbalak, oh boy, di ma déplané. Lu jóg ma ni yow, lu xew ma ni yow, lu daw ma ni yow, oh boy, yërmande. Te moom xoolal, yégoo tino, xàmmee woo, faale woo, boy, da nga réer.
Non, c'est pas rythmé.
Yaa ngi may gaañ, yaa ngi may lor, yaa ngi may dofloo, yaa ngi